Ji nga xamante ne xew na fële ci Rufisque Ouest, muy ab bâtiment buñ doon liggéey moo daal di daanu nag, ñaari doomu aadama daal di ciy ñàkk seen bakken. Ci ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir, tolloon nañ rek ci 11 ci ñooñee nga xamante ne bi l'accident bi di am. Mu mel ni nag juróom-benni ñoom génnee nañ leen, amuñu benn gaañu gaañu, waaye ñaar rek ñoo des ci biir. Fi mu toll nii nag, sapeur pompier ba tey mu ngi jëf jéem a def kéem kattanam ngir génnee ñi nga xamante ne ñoo des ci biir. Ñu dem foofee ci Tëngéej, ànd ci ak sunu ndaw ñu fa toggal di Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Boobu ni nga ko waxee rek, 10 nit la ñu woon ak benn yu doon liggéey ci bâtiment bi. Juróom benn yi ñoom ndax nañ leen génne ca saas ya ba nga xam ne si la bâtiment bi daal di daanu. Juróom ñi nag ñoo desoon ca biir décombre yi, donte la sax bu xew ne amuñu sax xayma gu ca maanaam yemb. Waaye nag mu dig benn villa R+1 bu nekk ci Cyprès, féete ci commune bu Rufisque Ouest, ci fi nga xam ne moo di sortie autoroute à péage bi la. Incident bi mi ngi amee ci biir 10 waxtu jotee ba toftal 15 simili ci suba gi le. Ba nii nag opération yaa ngay wéy ci li nga xam ne rek moo di ci secours yi nga xam ne ñoo nekk wala bokk dindi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir, ak dispositif bu am solo nag ci sapeur pompier yi. Ñooñu nag ak waa takkader yi ci ñi nga xam ne ñu fi njëkk nag ba ñu ñëwee, ñoom nga ñu gis daal ci li nga xam ne moo di témoignage yi teewoon na waar trop ca, rawatina sax victime yi nga xam ne ñoom mbir yi ñoom ñàkk nañ seen bakkan sax, waaye affaire daf leen daal di keppoo nag ñu leen doon gis ni. Waaye nag ba nii nag ñu jàpp ne rek ci 10 waxtu, maanaam bu 5 waxtu jotee ci tàkkusaan gi toftal 20 simili, ci la sécurité yi daal di génne kenn koo xamante ne moom victime la, waaye nag mu ngi woon ak bakkanam, du yoo ci turu Babacar. Moom tax moom leen doon jokkooloo ak moom ci wàllu téléphone bi boobu ba léegi. Ci 17h20 lañ ko daal di génne, ñu daal di koy nag am ay faj yuñ ko fi amal laata ñu koy daal di évacuer. Bu 18h10 jotee nag la ñu génnee benn corps sans vie, maanaam ku ñàkk bakkanam. Beneen corps bi tamit ñu ngi ko daal di gis moom bi nga xam ne moo di 19h30 jotee ci la daal di génn ak beneen nag néew. Ni toll ni nag ñi nga xam ne ñoo di unité spéciale bu Sawla wak wàllu déblayage bu groupement sapeur pompier ñu ngi ci liggéey yi ba léegi nii, rawatina sax maanaam machine yi mag yi di Poclain yi nag fi mu toll nii ñooy daal di yëngatu fii nga xam ne rek moo di fii mbir yi amee. Ñuy wër ba léegi nag ana li nga xam ne moo di néew yi nga xam ne moom lañ jot ñoo moo des ci biir fi nga xam ne rek moo di bâtiment boobee nga xam ne rek ba léegi nag ñu ngi wéy di topp xabaar yi rek bu ci tam. Ñu fàttali ne kenn koo xamante ne maam naam moom mi ngi ak bakkanam ak ñaar ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla c'est des corps sans vie, ñoom lañ fiy jotagum génne. Ñu xaala di nga fan la ñuy mujjee ak la nga xam ne moo di xew.
Beneen lu soxol mbirub immigration irrégulière, ginnaaw nag jëye ji xewoon ca Fass Boye ba rek lu toll ci 60 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Mu mel ni nag askan wa yeewoo ca quartier Golf bu Mbour foofee nag gis nañ ne am na ay ndaw yoo xamante ne itam dañoo jël l'illégal, toll nañ ci 59 ci ñoom. Ñooñee nag lañ ca wax moom moo di rek depuis 5 fan ci weeru ut gi sax la ñu leen gëj a tegi gët. Njaboot gi nag ñu ngay sàkk ci autorité yi ngir ñu jàppale leen ci li nga xamante ne moom moo di set gi. Ñu dem ca Mbour, ànd ci ak sunu ndaw luñ fa toogal di Alioune Badara Sonko.
Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi fii nga xamante ne mooy quartier Golf bu Mbour, nekk quartier traditionnel de pêcheurs mais aussi de lébu. Ñoom nag jamono ji depuis quelque temps dañoo nekk ci njàqare tiis, ndax dafa am seen ay doom yi nga xamante ne dañu leen maanaam amatuñu seen ay nouvelles depuis boobu ba léegi. Donc ñoom nag dañoo duggoon ci gaal yi ngir dem fa la nga xamante ne mooy Espagne. Donc depuis boobu ba léegi nag amuñu ci benn nouvelle. Moo tax Sen TV, comme ni mu koy defee chaque fois, jege askan wi, ñëw rencontrer li nga xamante ne mooy famille bi.
Benn xale géndara daal bu ñëw gaalam fii moo yóbbaale sunu xale yi ñoo si dugg. Te xam nga xale yi ñoom bu ñuy dem rek duñu tàggoo, da ngay xëy xëy rek dégg ñun ni sa doom dem na. Waaw, léegi ñun am nañ si juróom-ñetti xale, am nañ si juróom-ñetti xale, sama doomu rakk yi, sama doomu mag yi. Am na ci waa koñ bi tam ñoo xam ne ci lañ bokk. Ñu ngi nekk 60 nit yu manqué benn. Ñoom ñëpp noonu lañ ne woon, 60 yu manqué benn. Ñoom daal bi ñu demee tey la 17 fan, tey la 17 fan ci tey. Yëf yi mu ngi bëgg a metti daal. Ñun wax dëgg Yàlla mënatu noo lekk, mënatu noo naan, mënatu noo nelaw, mënatu noo toog.
Ko déggandoo, gis nga témoignage yi nga xamante ne famille fekk nañ leen sur place def nañ ko. Ñoom nag njàqare ak tiis moo gën a fës ci koñ bi, rawatina sax ci kër gi, ndax seen ay doom, comme ni ñu ko waxee, depuis boobu ba léegi amuñu seen benn nouvelle. Ci autorité lañ yaakaar ngir ñu mën leen indil solution ci jafe-jafe bi nga xamante ne wala sax ci njàqare bi nga xamante ne moom la ñuy dund.
Jaajëf Alioune Badara Sonko. Ci wàllu ñoŋal li leen di xeexub immigration bi, ndax genre lël yooyu dina am njëriñ bu ñu gisee situation bi ñuy dund?
Lal yooyu, Fatima, maa ngi lay fay. Seen ñàkk njëriñ kay mooy li am ci retour phénomène bi. Ndax boobu ba léegi ndekete immigration irrégulière bi def na lu ëpp 20 at, parce que 2005 ba 2023 mbir mi yàgg na. Mais ba léegi amaguñu ci saafara. Ça veut dire que lël yi ñuy def ak proposition yi ñu koy xamante ne moom lañ fay def amalul benn njëriñ xale yi. Te boo xoolee it li am fële ca Mbuur, yaakaar naa dinañu mottandiku li am Fass Boye di amaat. Maanaam na nguur gi jëm jël ay matuwaay ba seet gaal googu nga xamante ne moo dugg, ñu gaaw sauver ñi nga xamante ne ñoo bokk ci embarcation boobu. Mais aussi waajur yi nañu téye seeni doom, parce que tam xale yi dem yi ñuy dem genre xaru la. Kon nag waajur yi, ku ci mën a am sañ-sañ ci sa njaboot na nga ko téye, mais buñ jël yëpp ngàll ko tamit ci ndodd nguur.
Am na solo, Ndeye Fatou. Dañuy yàddu ci leneen loo xamante ne nag soxal na l'accident yi. Mu mel ni nag am na ay doomi aadama itam ñu ñàkkaat seen bakken ci tali bi fële ca Kolda, ci booru Sibata Kolda ak Karsia foofee ca Janaba. Mu mel ni nag ab woto particulier bi doon dem foofee ca Kolda moo daal di daje benn moto Jakarta ba rek am ñoo xamante ne daal di nañ ci ñàkk seen bakken, muy ñaar ci ñoom ñooñe. Ci noonee itam gis nañ ne ña ca des nañ leen yóbbu fa nga xamante ne sax moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu régional bu Sédhiou. Foofu lañ leen daal di teg. Ñu daal di wax itam li jëm ci wàllub yoon woowee ne mu mel ni nag yoon wu Liberté 6 ak li ko wër, foofee nag dañu leen daal di rek teggi foofee ñi nga xamante ne la ñu nekk. Mu mel ni table yeeg li ko wër, loolee yëpp nag dañu ko mujjee dégagé. Tey jii nag mu nekk ab xarkanam boo xamante ne yees na, oto itam mën a dawaat ci anam bu mucc ayib. Ñu ànd ceek reportage bu Tidiane Diallo.
Sacré-Cœur, Liberté 6, jaarale ko ba Grand Yoff, ñi nekkoon ci corridor BRT bi yëpp dañ leen déguerpir. Ñu bari ci ñoom ay jaaykat lañu, ci jaaxle lañu nekk.
Non, tey moom kenn liggéeyu la, dañu xëy toog nii rek, mën na am ñu am.
Crise la loolee nag la ko taskatu xibaar bi xelam màcc ci wàllu politique daal di xamle, di Mamadou Sy Albert. Waaye nag jàpp na ne nag cagal guy ga, maanaam kenn rek moom moo yore kàddu gu mujj gi, muy njiitu réew mi Macky Sall, ngir moom mi nga xamante ne moo sooke woon ab dialogue national. Mamadou Sy Albert la ñuy teelu ak kile di Nanko Bagayoko.
Leader Yewwi sol lañ seen daal ñu dem Touba pour gis xalif bi. Loolu acte politique la. Xalif bi yàgg na gérer ay crise. Xalif bi nee na muy woon ci tànk boobu Ousmane Sonko pour mu bàyyi grève de la faim bi. Su amee dina baax ci Yewwi, dina baax ci Pastef, dina baax ci Ousmane Sonko. Mën nañu analyser que xalif bi dina indi solution ci grève de la faim. Bon, yeneen solution yu ñuy xaar nag mooy est-ce que dinañu bàyyi Ousmane Sonko ak yi ñuy arrêté, est-ce que dina am dialogue Pastef ak majorité présidentielle. Xalif bi day ubbi bunte rek, day faciliter ñu waxtaan, mais mënul décider. Kenn moo mënul décider, mooy président de la République. Est-ce que Macky Sall dina bàyyi Ousmane Sonko ak détenu yi? Suñu comprendre message xalif bi, dinañu dialogue, cette solution bàyyi les détenus politiques, Ousmane Sonko mën a participer. Dafa laaj quand même ñu dialogue.
Ci fàttali nag, délégation bu Yewwi Askan Wi ka ko jiite woon bokk na ci Habib Sy, Aïda Mbodj, naka noonu Malick Gakou ak ñeneen ñi nga xamante ne tey ji ñoom ñoo ŋànk bile kuréel. Léopold Tamba, ban jàngat ngay def ci ni xalif bi recevoir li nga xamante ne moom moo di waa Yewwi Askan Wi par rapport ak grève de la faim bu Ousmane Sonko?
Waaw, par rapport à li am avec xalifa bi, je trouve ne que tout simplement ne que dañoo bëgg peut-être que li ñu demee seeti ki nga xam ne moo di xalif ba waxtaan ak moom pour xool tamit naka la ñuy mën a yeewi ki nga xam ne mooy seen leader. Seen leader du kenn ku dul Ousmane Sonko. Donc certainement dañ fa demoon te bu ñu xam nañu ne que Sonko moom léeg-léeg su musaana jaaxle sax Touba lay jël, direction boobu lay jël. Donc ça veut dire ne que ñoom, pour ñoom, il faudrait que xalifa bi mun a intervenir pour que Ousmane Sonko bi nekk ci kaso gi ba léegi, te xam nga peut-être que ñu ngi ne xiifal na, ñii ne xiifalul. Kenn xamul ci leen condition la nekk. Donc certainement dañoo dem seeti xalifa bi pour mu mun a intervenir. Xalifa bi moom bu waxee, defe naa ne ñi nga xam ne les hommes politiques dañ koy déglu parce que may nañ ko cër te xam nañ ne que c'est un homme boo xam ne quand il parle dëgg rek lay wax. Ci foofu la koy tegee. Donc ça veut dire ne que suñu demee seeti ki.
Nga xam ne moo di xalifa bi, ça veut tout simplement dire mooy moom na intervenir. Bu intervenir, peut-être mbir yi dina tegee suuf.
Ndeye Fatou, ñenn ñi dañoo jàpp ne ils ont mis Macky Sall devant les faits, dem ci xalif bi ak vidéo bi ci tàndarma gi nga xamante ne yëkkati na ko pour ñu jox ko Ousmane Sonko ngir mu bàyyi xiifal bi.
Waaw, ngir mu bàyyi xiifal bi, waaye ñaari sas moo am. Sas nañu président Macky, mais sas nañu aussi Ousmane Sonko. Ndax bu fekkee ne xalif bi joxe na ay tàndarma pour ñu jox ko ko, maanaam na dakkal xiifam, kon sas nañ ko moom mu bàyyi. Ñu sasit président Macky Sall la bés bu bàyyee xiifal boobu, moom it mu bàyyi ko mu jibbi këram. Kon ñoom ñaar ñëpp la ñuy seetaan, parce que mënuñu jàpp ne président rek fi mu toll nii moom lañ war a xool, ci moom la des. Ndax sëñ bi, ñoom ñaar ñëpp ku nekk am na lu mu la ñaan. Te Fatima, képp kuy ñaan njekk rek dafa fekk ngay maye njekk. Ku ci nekk ci ñoom ñaar, njëkk bu ñuy mën a ñaan xalif un jour rek, ñoom it nañ ko may tey njëkk bi nga xam ne moom la leen ñaan. Parce que lii tamit du lu bees ci Sénégal. Sénégal ñaari pouvoir ñoo ko guidé depuis bu ñu ko sosee ba léegi, muy pouvoir spirituel ak temporel. Spirituel mooy suñu nitu diine yi, muy l'islam bi, muy fii nga xam ne mooy jàngu bi. Ndax ñëpp gis nañ fi le cardinal Hyacinthe Thiandoum dox na fi ay jéego yu bëri ci wàllu politique ak ci wàllu doxalin ci dëkk bi. Ba tey ci ki nga xamante ne mooy monseigneur Benjamin Ndiaye, suñuy acteur dañuy dem di ko gisi. Xalif bu Touba, muy sëñ Abdou Lahad, muy sëñ Fallou, muy sëñ Saliou, muy sëñ Sidi Mboxtaar, sëñ Baara, ba tey jii sëñ Muntaxa, yàgg nañoo wax ci li nga xam ne moo soxal yitte ak askan wi, mais aussi di wax ak nguur, di wax ak kujje politique. Loolu nag lu fi yàgg la, te xam naa ne ay jéego yu rafet rek maam Abdou Aziz Sy Dabakh, ñëpp xam nañ li mu fi daan def. Yooyu jéego nag du fi jóg. Suñu mag ñi yàgg nañoo yor seen puso di ñaw. Kon tey jii lii sëñ Muntaxa sàkku ci ñaari parti yëpp, ñu ngi ñaan ku ci nekk nga respecté ko, nga may ko ko.
Am na solo dañuy.
Dafa am xar kanam bu bees ci wàllu dem ak dikk, muy BRT, te ñu commencé li nga xamante ni mooy essai yi. Te essai yi, pour mu mën a jaar ci yoon, dafa laaj yoon yi nga xamante ni moom la BRT bi war a jaar, ñu dindi lépp loo xamante ni day gàllankoor dem bi ak dikk bi. Et puis gis ngeen ni am na ay table jaaykat yu fa nekkoon, am na ay oto yu paan, am na ay oto yoo xamante ni sax paanuñu, mais seeni borom dañoo ñëw rek jël béréb bi def ko seen garage. Moo tax ñu jëloon matuwaay yi pour génne fi lépp loo xamante ni mën na gàllankoor essai yooyu. Tàmbali nañ ko te dañ ko nar a wéyal ba keroog incha Allah BRT bi di commencé yóbbu nit ñi.
Ñeneen ñu ñu yëkkati moom moo di rek mécanicien yi nekkee fële ci ancienne piste bu Wakam. Ñoom nag maire bu fut la ñu def, ndax dañoo jàpp ne lu ñu mel awul ci yoon, ndax nag 20 at ba tey ñu ngi foofee ci zone boobee. Dañ doon jënd ko taskatu xibaar yi. Ci noonee nag nee nañ ñoo lànk bay wut ko leen lànkaaleel ne duñu jóge foofee nga xamante ne nag la ñu nekk. Ñu teewlu ci kile di reportage bu Awa Traoré.
Ci ancienne piste bu Wakaam, mécanicien yi occupé woon ko lu toll ci 20 at ak lu tegal, tey nag ñuy nakarlu loo.
Jëluñu gaal, sàccuñu, yàquñu, marsuñu, taaluñu pënë. Mënuñoo toog xëy ay nit jóge fale lijjante ay marseem, bëgg ñoo jële fii def ko ay immeuble.
Jamono ji nag yitteel mooy que nguur gi jox leen nopp ba ñu mën a trouver solution.
Jeune réew doo ko toroxal, te lii toroxal la te duñ ko nangu. Lépp loo xamante ne nag laaj na ko, muy sunu bakkan ak sunu alal, dinañ ko def. Bu état di jaay, ñun ñooy occupant yi, mën nañ koo jënd, nañu ko jaay ak lu mu ko jaayee ñu jënd ko.
Représentant wu maire bu Wakaam ñëw na di dalal seen xel ci situation bile.
Bu leen yeboo ñu xam ne day jafe, mais état prévoir na jafe-jafe bi. Mairie bi lim ci mun a def ànd ci ax état muy gouvernement, dinañ ko def.
Muy nduru xeex bu amul jeexital, ndax mécanicien yi nanguñu fa jóge te it nguur gi du leen ci bàyyi.
Jaajëf Awa Traoré. Léopold Tamba, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub déguerpissement yi, dañuy gis ne dañuy bàyyi ba mbiri jël ampleur, ñuy doog a ñëw naan leen jëkk jëlee leen fi. Est-ce que tey jii ci loolu autorités yi amuñu ci part de responsabilité par rapport ak situation bi nga xamante ne ñenn ñi ñu ngi koy dund?
Ñaari côté yëpp ñoo am ay ñoom ñoo ci nekk, parce que la plupart du temps li ci am.